Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Xasbiyallahu inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. La xawla wala quwwata illa billah. Min almuminina rijalun sadaqu ma xahadullaha alayhi fa minhum man qadee naxba wa minhum man yantasiru wa ma badalu tabdilan. Bismillahi rahmaani rahim. Allazina amanu wa xamilu salihat sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci ëtt bi di As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam ci weeru tedd wu mag wi ñu nekk ak bis yu tedd yu mujj yi nga xam ne ci la nekk ci weeru koor. Di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne dëxale na ko ci, Yàlla suñ boroom defal nu ko ci, te defal ñu itam koor gu nu nangu, boolem jëf joo xam ne jëf jën ko ci lu baax, Yàlla fulal ñu ko te nangul na ko, tan defe ko ni mu ko bëggee moom suñ boroom subhaanahu wa taala. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi nag ñaanal bu baax Sahibul Fadila Maulana Cheikh Muhammadinil Muntaqa bi nga xam ne tey jii moo fi nekkal Seexul Xadim, sunu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ba li nga xam ne naal na koo liggéeyal Seexul Xadim ci lislaam, sunu boroom dëbb ko kàttan ba mu def lépp ci sagoom te ànd ko moom. Naka noonu itam la ñuy siyaara bu baax kilifa ki nga xam ne moom la ñuy fa yéene waxtaane, nga xam ne mooy xalifaam di Serigne Saliou Mbacké, sunu boroom yàggal ko fi lool, mu yàgg ci ginnaaw Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di siyaar kilifa jataay bi Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moom moo am initiative xalaatu ci dundal yoonu murit ngir waxtaane jëm yu tedd yi nga xam ne xamle leen mooy xamle dëgg-dëgg wàccuwaayu sëriñ bi. Ñoo ngi koy nuyu moom Cheikh Abdou Samad, di ko siyaar, di siyaare mboolem yi nga xam ne ñoom lañu bokk di ay bokk, di ay boroomi xam-xam, di ñaan subhaanahu wa taala lépp loo xamante nii rek ñoo ngi koy sàkkatu nu ñu defee ko suñ kemtulaay kàttan, lépp loo xam ne dëng na itam ñu jéggal nu ko te jubbantinu, te xam ne sunu ñàkk xam-xam rek la, waaye ki ñuy waxtaane moom ëpp na loolu. Kon mbokk yi, ñu ngi dikk ci fàttalinte ak yéen ci jëmm ju màgg ju tedd yoo xam ne waxtaane ko mooy waxtaane sëriñ bi, xamle ko mooy xamle Sëriñ Tuuba, muy kenn ci jàmbaar yi lislaam yi, di rakki Sëriñ Tuuba, di taalibeb Sëriñ Tuuba, muy Asiya Ahmadul Muxtaar Mbàkke, ñi gën koo miine ci Sëriñ Afiya Mbàkke imam, di rakki Sëriñ Tuuba, di ab taalibeem. Xam naa di xamle loo xam ne ñi fi nekk xam nañu ko, waaye ñu fàttali ko ngir xamle dëgg-dëgg ni lépp lu ñu wax ci moom ña xam ne foofu la ko nampe ci jëm yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo ko seq, muy diggante soxna Maam Anta Njaay Mbàkke, muy soxna Aysa Mbàkke, ak Sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi nga xam ne moom Cheikh Momar Cissé Dinguiraye doon wax naan inna la waloona bila sunya simmatuhum fi raadayka fayan xaadu mahan quuda li anna Ahmada Bamba kaana waliduhu baharal xulumi namiral maa i mawruda. Kooku mooy waajur Cheikhul Xadim Ibnu Habiballah Ibnu Maam Maram, ak soxna Maam Anta Njaay moom maam Ibrahima Awa Ñang moom maam Maharam. Kon moom ni nga ko waxee bete bete maaram la, ndax baayam ak yaayam ay doomi baay lan. Maam Anta Sali mooy baayam maam Balla maam Maram, maam Anta Njaay maam Ibrahima Ñang maam Maharam. Kon foofu la gëni àddina. Loolu rek dana jëmmal ci ne li ñuy wax ci moom lépp rek laytaayal loolu ci bopp, ci laytaayal liñ bëgg a wax ci moom ci la bokk, ndax wal banu tey weex ñu ne baatu bis rabbi. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne buñ ko xamee ci moom daañu xam ne ki ni bëgg a waxtaane fi mu àgg ab yóbbal moo ko fa yeggal, te yóbbal bi mooy ay waajur yi tedd yi nga xam ne moom la am, muy soxna Anta Njaay Mbàkke ak sëñ Maam Anta Sali. Moom Sëriñ Afiya Ahmadul Muxtaar nag.
Mi ngi ganee àddina ci dëkk bi ñuy wax Poroxaan. Poroxaan gi nga xam ne waajuram sëñ Maam Mor Anta Sali dafa nekkoon ci jamono bi nga xam ne Maba Jaxu Ba mi ngi jihaad im jooju te fangoon sëriñ si réew mi, yóbbu woon leen ci Saalum. Waajuram moom mi di sëñ Maam Mor Anta Sali bokkoon ca ak yeneen i kilifa. Jamono boobu ñu fa nekk nag, diggante boobu fa la Cheikh Afiya Ahmadul Muxtaar mi gane àddina taqdiran ci atum 1890 wala 1891 ci li ñenn ñi wax. Waaye daal bu fekkee ci ati gàddaay gi la, mi ngi nekk 1288 ci ni ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana waxe taqdiran. Moo tax waykat ba wax ne wulida fi Poroxaana xaama xafrasi, xafras mooy 1288, xala saxiixil xawli hindal muftisi. Mufattis boobu mooy Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana. Kon 1800 1288 moom la gane àddina foofu ci Poroxaan ci waajuru tedd yooyu. Waajuram tudde ko jàmbaari lislaam, di mbokkum baayam waaye di doomi bàjjani baayam, muy Cheikh Ahmadul Muxtaar, sëñ Modou Asta. Sëñ Modou Asta la mag ñi daan wax. Sëñ Modou Asta mooy sëñ Amadou Asta, doomi Asta Mbàkke Awañang moom maam Maaram. Asta Mbàkke Awañang moom maam Maaram nag mook maam Ibrahima Añang mu jur maam Anta Njaay ñoo bokk ndey ak baay. Nekkoon mbokkum Maam Mor Anta Sali waaye nekkoon mbokkum daaraam itam nag, ndax wax na ne daje woon nañ ci daara di jàng ñoom ñaar, ginnaaw bi ñu doonee ay bokk doomi bàjjan ak doomi nijaay ba noppi wëllërente. Yàlla dogal it jamono bi Maam Mor Anta Sali wuy jee Saalum Maba Jaxu, moom mii ci sëriñ si wuy ji woon la bokk, muy sëñ Afe Ahmadou Muxtaar Ñang mi. Sëñ Afe Ahmadou Muxtaar Ñang ñii ñu ko tudde nag moo indi turu sëriñ Afe, ndax moom moo sañcoon dëkk ba ñuy wax Afe ca Jolof, muy Afe yi Jolof, muy sëñ Amadou Asta mii moo sañcoon dëkk ba, ba tax na sëñ Afe moo dëkk ci yoon wi, moom lañ ko dippee. Comme ni ngay déggee sëñ nangam yi rek, sëñ daaru, sëñ daaru, sëñ pakala, sëñ nangam, loolu rek moo fi andi sëñ Afe. Waaye turam dëgg-dëgg sëñ Ahmadou Asta la, muy Ahmadou Muxtaar Ñang, moom la ko tudde, di woon ko kilifa bu baax, moom la ko sëriñ Maam Mor Anta Sali tudde. Mu bokk ak waajur nag moom sëriñ Afe, ndax moom du taaw baayam, defe naa ñeenteelu doomu Maam Mor Anta Sali lay tollool, wala juróom wala ñeenteel, ndax ginnaaw sëñ Mbàkke Anta mi bokkal ndey ak baay, sëñ Mor Jaara ku tedd ki Cheikhul Xadim, maam Ceerno Birahim, maam Cheikh Anta, moom sëriñ Afiya moo ci topp. Ñii itam la bokkal ndey ak baay. Sëñ Mbàkke Anta mi ma leen tudd léegi nga xam ne mooy taawu sëñ Maam Mor Anta Sali, ak Cheikh Sidi Muxtaar, ak soxna Fati Anta, ak soxna Anta Sali, ak moom sëriñ Afiya mi. Kon waajuram am na ñetti doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen. Ñi itam ñooy ay rakkam, muy Cheikh ñu bokkal benn baay dañ ay rakkam, mooy gën wax Serigne Cheikh, Serigne Balla Coro, Serigne Cheikh Coro mi nga xam ne moom mooy ab seexab Serigne Balla Coro, ak Serigne Cheikh Habsa, Serigne Massamba, ak seeni jigéen, muy soxna Xari, soxna Kuma Tayba, soxna Asta ak soxna Roqee. Ngeen baal ma ci bu ma amee ko ma bàyyi. Ñooñu la bokkal waajur. Mu gënee àddina kat, kon foofu la gënee àddina ci Poroxaan. Ñooñu ñooy ay bokkam. Ci at moom ma leen wax di 1890 wala 1891, tolloo ak 1288. Waaye jamono bi mu gënee àddina rek, lu diggante bu gàtt la ñu ci teg, waajuram sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko Saalum ñëw Kajoor, ndax Maam Mor Anta Sali wax nañu ne bi mu jógee Saalum rek Kajoor la daal di jëm, ndax booba la jihaadkat bu mag boobu Maba Jaxu saay. Mu bàyyi koo fa nag, Lat Joor faru woo ko, mu dem nekk ak moom ca lam féete ak moom ca wet gam féete woon ñoom Maba Jaxu ca Kajoor. Lat Joor woo ko mu dem fa. Jamono boobu itam dafa yóbbaale njaboot gi. Sëñ Afiya Mbàkke mi bokk ca, nekkoon booba ndaw. Wax na ne sax foofa la sëriñ Afiya Mbàkke dalee jàng, Ndax li ak ndawam foofu la fi Mbàkke Kajoor, kon foofu la dala jàng ci waajuram bii di sëñ Mamoor Anta Sali, ni ko waykat ba waxee: wa bada al qur'ana min abihi wa saxa xifsa ala aqihi. Kon moom waajuram moo ko tàmbalil jàngum alquran, moo ko jàngal itam ba mu egg ci robay wa ilaa haadin aqaam huudan. Sëriñ Abdourahman ñëw ci daari sëñ Mor Anta Sali ci xereñam ci jàngale alquran, ndax sëriñ Mor Anta Sali jébbal ko sëriñ Afiye mii ak sëriñ Cheikh Coro mi nga xam ne rakki sëriñ Afiye ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, te ñoom ñaar seenu magante néew, ndax wax na ne sëriñ Afiye, sëriñ Cheikh Coro am na ñu wax ne 3 weer wala ay weer daal lan wax ne moom lañu rawante ci ak mag. Kon ñoom ñaar lu bari ñoo ko defandoo. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka di wax ci waaye naan ci sëñ Abdourahman ca marché sëñ Abdourahman ba naan: keroog robay wa ilaa aadin la fekk sëriñ Afiye ki Cheikh Coro weeru koor Ramdaana. Weeru koor woo mu ñëwee nag ci leen ko jébbale, ci la ko sëñ Mor jébbale ñaari doomi mii di sëñ Afe, muy Ahmadou Muxtaar, Cheikh Ahmadou Muxtaar ak Cheikh Mouhamadul Khalifa muy sëriñ Cheikh Coro. Sëñ Abdourahman kon moom mooy ki ko àggaleel am njàng wala ki leen àggaleel seen njàng alxuraan ban wattu ko ci wattin wu rafet. Waaye jamono booba magam seen mag ju tedd ju baax ji di sëñ Mamoor Jaara mi nga xam ne moom kàngam la woon ci alxuraan ci réew mi yépp, nga xam ne ku ma sa wattu alxuraan li fi yëkk waxuñu ne sëñ Mamoor Jaara wéral na ne mën na alxuraan rek, day mel ne dafa des. Waaye juróom yabal ko ci sëñ Mamoor Jaara ngir mu téyel ko alxuraanam. Moo tax waykat bi nag wasaal xifsa xala aqihi, wasaal xifsa xala aqihi, ki nga xam ne moo ko wéralal ak mokkalam moom mooy magam ji di Mamoor Anta Sali, Mamoor Soxna Jaara. Moom sëriñ Yaafi nag am na ci Mamoorum Soxna Jaara 300 guddi, 300 guddi war naa toll kon ci 3 weer def na ko fa, yoo xam ne wax nañ ne bisu set moom sëñ Yaafi taxaw na ci gannaaw sëñ Mamoor Jaara, tari alxuraan ci gannaawam ba sëñ Mamoor Jaara nangul ko ak manam alxuraan. Sëñ Mamoor Jaara ba mu ko wéralee am jàngal alxuraanam, yabalaat ko mu delluwaat Mbàkke Kajoor ci sëñ Mamoor Anta Sali. Ba màggee nag sëriñ Mor Anta Sali moom mooy ki ko tàmbalil jàng xam-xam, moom mooy ko doon jàngal xam-xam. Yaakaar naa li firndeel ne Mamoor doon na jàngal sëñ Afe, moo ko doon jàngal, mooy li Seex Muhammad Lamin Jóob Dagana nettali ci Irwa, wax ne sëriñ bi wax na ko ne téere bii mu taalif njëkk taalif ñi di ko wax Mawaahibul Quddus di Umul Barahin, sëñ Moor jàngal na ko ci daaraam, jàngal na ko ñaari doomam yi di Ahmadou Muxtaar sëñ Afe ak Muhammadul Xalifa sëriñ Cheikh Coro. Te boo seetloo it teel a wattu alxuraan ak sëñ Afe, diggante boobu da nga xam ne ku teel a wattu alxuraan la, ndax sëñ Moor bi mu fiy jógee boobu 12 at ci la toll, wala 13 at wala mu yées ko sax, boobu ci la sëñ Afe toll. Te diggante bi jàng na fi alxuraan man ko fi dem fi sëñ Mamour Jaara mu téyel ko, mu ñibbi si weer bu waajuram tàmbale koo jàngal xam-xam. Te xam ne ne Umul Barahin du téere bu yomb xam, kon ku koy jàng fekk na boobu am nga loo jot xam ba noppi. Kon fekk na boobu kon mu xaw a xëy na sori ci xam jàngum xam-xam, ndax waajuram jàngal ko téere bii di Mawaahibul Quddus muy Umul Barahin, moo ko rakkam jooju di Muhammadul Xalifa. Ci biir njàng moomu nag moom Sëriñ Afe nettali ne ay ña nga xam ne ñoo doon ay taalibeem ñu ko wax leen ne lu ëpp ci jamono yi mu nekkee ci biir daara yi baayam ci sëriñ bi ku tedd ki Seexul Xadim la daan jànge. Ndax bu leen fàtte ne sëriñ bi jamono yi fi sëñ Moor nekkee wax nañ ne taalibe yu bari ci daara yi sëñ Moor danoo tànnoon jànge fi sëñ bi bëgg ko lool, ndax booba wax na ne am njàngam da nga bu la jàngalee da ngay da nga koy day yomb nga xam ko. Beneen ba ca topp itam xam naa daal raw sëñ bi da ciy feeñ ci njàng mi. Waajuram itam sëñ Moor wax nañ ne dafa xawoon a bar aw làmmiñ. Sëñ Moor nee ñu làmmiñam dafa baroon, te sëriñ bi làmmiñam warkàlla fasaaxa lool te leer. Moo waral ñu bari doon ci ak farloom itam ñu bari tax ñu taamu woon di jànge fi moom. Sëñ Afe mi nag bokkoon na ci ñi taamu woon di jànge fi sëriñ bi. Moo tax bu ñu lim sëñ daara yi sëriñ bi sëñ Afe sëñ bi da ciy bokk, donte le booba ci biir daara yi Maam Moor la ko doon jàngale. Moo tax dañuy tudd daara yi Maam Moor rek, waaye booba sëriñ bi mooy ki leen doon jàngal. Te sax na ci histoire ne Am na diggante bu xaw a yàgg boo xam ne sëñ Mor jàngalewul, te li ko teewoon a jàngale boobu ak wér di la woon. Loolu lu sax a sax la, te boobu sëriñ bi moo ko wutu woon ci daara ji ndax moo fa nekkoon. Kon sëñ Mor moom mooy ki ngi jàngal sëñ Afe ba mu mat lu baree baree bari ci wàllu xam-xam ci at yu néewee noonu. Waaye bi mu laataan nopp mel na ne ci njàngum xam-xam nag waajuram sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko na fi, jóge na fi, mu wéyal toog Mbàkke Kajoor. Am na nag ñuy wax ci nettali ne ñëwaat na fi Mbàkke ci sëñ Mor Jaara ngir jànge si waat fi xam-xam, door wëlbati ko delluwaat Mbàkke Kajoor. Loolu am nañu ko wax, waaye daal wax nañ ne diggante boobu daal ci Cheikh Ibra Fati ak sëriñ bi fi la doon jaamante ci wàllu xam-xam. Bi mu jàngee li doomi soxna yi di jàng foofu yëpp ba noppi la fekki fi sëñ Mbàkke bu sa ñoom nekk, defe naa kër Chérif lañ koy wax yu mel noonu. Fa la dem ngir jàng fa yeneen fànni xam-xam yi muy xaroon ak bayaan ak mantix. Moo tax yooyu yi ci ëpp mi ngi ko jànge Seex sëñ Mbàkke Buso muftil bilaat. Moo tax nga dégg waykat ba naan wa akmala xilma min acharini algadi yi xaalimul fatini. Kon sëñ Seex Mouhamad Buso, sëñ Mbàkke Buso moom di mbokkam, moom moo ko jàngal loolu. Moo tax sëñ Afi sax tudde na sëñ Mbàkke Buso doom ngir feddali kóllëre googu. Bi mu géejoo ci wàllu xam-xam fànni xam-xam yépp nag ba noppi nag mu des nag sóobu ci jëfe lim xam. Bi mu kon sàkkoo xam-xam ba noppi nag mu dellusiwaat Mbàkke Kajoor ci loxol sëriñam, magam, kilifaam di lépp muy Cheikhul Xadim mi nga xam ne ndaka jëkk noonu la masa taxawee ci moom nekk kilifaam. Ndax bu leen fàtte ne waajuram soxna Anta Njaay Mbàkke moom ak magam Cheikh Sidi Muxtaar daf leen a teeloon a joxoñ sëriñ bi lool ci njalbeen. Te booba it soxna Anta dafa gis yaakaar yu sëñ Moor amoon ci sëriñ bi tam xam ko, mu xam ne kon sëriñ bi moom raw na. Moom soxna Anta Yàlla dimbali ko mu teel a xiirtal njabootam gii ci sëriñ bi. Wax nañ ne bi sëñ moo nekkee ci waajtaayu bëgg a wujj boroomam ca barsàq, ci jataay yi mu doon def ak yi mu doon am ak sëriñ bi, sëñ soxna Anta daf ko dégg wala am na ci yum dégg sëñ Mor di dénk boppam sëriñ bi ak yaakaar ju mu am ci moom, di ko dénk njaboot gi. Soxna Anta xam sëñ Mor ci ni mu mel ci boroomam, ci jaamu Yàlla ak yaakaar yi nga xam ne ku ne am na ko ci moom, mu yaakaar sëriñ bi. Tax mu dem wax sëriñ Gaawaan moom soxna Anta na ko jàppal ci loxol sëñ Afe sa rakk ji ngeen dem jébbal ko seen bopp, te xam ne sëriñ bi day di sëriñ bi ngeen bañati koo def mag, bañu koo jàppee doomi bàyyi te def ko ab sëriñ. Ndax dégg naa seen waajur sëñ Mor di wax ak moom ci waxtaanu biir loo xam ne xam naa ne ëpp naa defu nawle, def leen ko ab sëriñ. Sëñ Gaawaan daal di jàpp ci loxoom dem jébbal seen bopp sëriñ bi. Loolu itam li koy firndeel rek mooy moom ci boppam daana ko nettali mag ñam nekkoon la moom, nee na daana toog ba yàgg muy wax ne nun de danoo teel a jox suñu bopp sëriñ bi, danoo teel a jox suñu bopp sëriñ bi, waaw, danoo teel a jox seen bopp sëriñ bi. Jooju nag moo taxoon booba yoon wi wóoteegut, waaye teewut booba kilifa njaboot gu nekk ak seen kilifa lan woon, jàppee ko sëriñ bu leen di jàngal, waaye jàpp ko seen kilifa ngir moo fi nekkaloon boobu seen waajur. Ndax boobu sëñ Mamour Jaara mi ngi Mbàkke Xewar, ñu nekk ak sëriñ bi foofu ci Mbàkke Kajoor. Bi fi Mamour jógee nag ci at moomu, ndax sëñ Afe mi ngi gane àddina 1890 wala 91, sëñ Mamour Anta Sali jëlee 1882 wala 1881. Kon diggante boobu sëñ Afe tuut tànk la, ndaw la. Xam naa sëñ Gaawaan booba weesuwul moom itam 15 at. Kon booba ñoom ñëpp ci saayir ay tuut tànk lan woon. Ñu des fa ak ku tedd gi Serigne Touba. Diggante bu gàtt nag lañ ci teg sëriñ bi woote ak tariixa bi muy yoonu murit. Loolu moo xam ne rabbi asaabiki bil himma wala turabbihim bi darsa. Kon ñoom dañuy nanguwaat, waaye ñoom duñu wuy si ndax ña nga fa woon. Kon ñoom duñu wuy si, dañuy nangu rek, waaye duñu wuy si. Kon danoo daal di nangu loola rek, daal di jaayante doon ay taalibe ci sëñ bi. Léegi nag daal di fàtte li nga xam ne moom la sëriñ bi doon ci ñoom, muy diggante Mu doon seen mag ak diggante mu doon seen kilifa goo xam ne daal mag mu doon seen kilifa. Léegi loolu daal di génn seen diggante nag, mu daal di doon nag seenu sëriñ, ñu fas yéene jaayante ak ñoom, ndax sëriñ bi te wax na leen nu ni jariñoo ci moom ba noppi, te ñoom ñëpp la ko waxandoo, ñëpp dégg ko. Ñu daal di soobu nag, daal di fas yéene nag daal di nekk ay taalibe, doon ay taalibe sëñ, daal di doon ay taalibe sëñ Tuubaa yoo xam ne fas yéene ko liggéeyam. Waaye xam ngeen ne bokk yi, sëñ Maam Mor Anta Sali bi mu nekkee Mbàkke Kajoor ginnaaw sëñ Moor yàggu fa, diggam bu gàtt la fa def. Diggante boobu fekk na sëñ Afi yeggale alliwaam, ndaw la waroon a yeggale alliwaam naaw bi sëñ Moor jógee. Waaye sëriñ bi dafa daal di tuxoo foofa, ndax xam nga foofa li fa yóbboon sëñ Moor ñun ñëpp xam na noonu du waxtaan wi. Waaye kon ñu daal di fay bàyyi ko, fekk sëriñ bi woote na yoon wi ba ñi nga xam ne ñoo njëkk a wuy si woote bi ñëwoon nañ, muy sëñ Adama Gueye ba ci Cheikh Ibra Fall. Booba ñu bari ci ñoom ñëw nañ. Sëriñ bi daal dellu Mbàkke ci ay bokkam, ànd ak mbooloo mu dëggal mu tedd moomu, murid saadi xam yooyu, ànd ñoom ñëw Mbàkke. Mbooloo mu dëggal moomu di murid saadi xam yooyu nag, Cheikh Ahmadou Muxtaar Sëñ Afi mi ca la bokk, ñëw Mbàkke. Waaye Mbàkke xam ngeen ne ku tedd ki sëriñ bi yàggu fa. Waaw, li gën a siiw sax wax na ne diggante boobu ñu ñëwee Mbàkke ci la sëñ bi doon jànge ji, sëñ Afi doon jànge si ci sëñ Maam Mor Jaara, dafa jàng dara ci xam-xamu tawxiid, lan wax xam-xamu tawxiid. Am na it ku ñu tudd naan jàngal na ko sëñ Moor, xëy na sëñ Moor soxna, sëñ Moor ku ñu dakkantele soxna la daal, dañ di ko ci tudd léeg-léeg, sëñ Moor soxna Mbàkke. Waaw, waaye daal nga xam leen daal loolu lépp booba ci sàkku xam-xam la toll rek ba tey, ndax booba ndaw la. Diirub loolu it nekk na fa ak sëñ bi ma ni sëñ bi ñëwee Mbàkke Daaru Salaam, sëñ si Daaru Salaam. Te xam sëñ bi Daaru Salaam bi sëñ bi ñëw ci lépp Mbàkke ak Daaru Salaam yëpp, sëriñ bi fu mu nekk rek dafa yóbbaale soxna Anta Njaay Mbàkke, ndax soxna Anta Njaay moom daa nekkoon ci gannaaw sëñ bi rek, ni mu bootee njaboot gi sëñ bi noonu la ci bootoo moom it, nekk am muriide seen ginnaaw. Moo tax fu sëñ bi mas a nekk rek soxna Anta Njaay bokk na fa ak sëriñ bi ne. Te loolu yaakaar naa taarix wéral na ko bu wér ci ne bokk na sax daanaka sax ci li gën a tax ci xikma, bokk na ginnaaw baatin bi saahir si sëriñ bi bàyyi foofu Daaru Salaam sëñ Gaawaan ngir bëgg soxna Anta Njaay mën a toog, ndax booba tàmbali na jëm si ak mag. Moo tax bi ñëwee Daaru Salaam diggante bu gàtt sëriñ bi ñëw Tuuba. Foofu nag sëriñ Afiya Mbàkke moo nettali boppam ci ñim daan ak njabootam ne diggante boobu tasanteeg ma jàng ba noppi day, sëriñ bi daf maa taqoo woon, fu mu jëm di ma yóbbaale, te booba ndaw laa, may faggu lool di nekk ci àll bi di faggu lool, ndax booba sëñ bi ci xaal boobu la toll. Nee na diggante bi mu wër Tuuba léeg-léeg daana faral di ànd ak moom, ba moo nettali boppam ci nettali boo xam ne ci làmmiñam nga xam ne nettali na ko doomam sax sëñ Xaasim, nettali na ko sëñ Abdu Lakaram. Nun nag am na ku ne ñu nettali ne sëñ Xaasim wax na leen ko, jëlee nañ ci koo xam ne Cheikh Abdou Lakaram Mbàkke nettali na ko. Abdou Lakaram nee na dafa sëñ Afi dafa ñëw Gede seet si ko, ndax moom Gede la doon jànge xam-xam. Nee na sëñ Afi ñëw Gede ndax daan def saa yu tam xaritee ba ci ëllëg sa day dem Daaru Muxti ci Cheikh Ibra Faati borom daaru, jaar Daaru Salaam dem Gede sëñ Mbàkke Buso. Nee na dig ba mu fa bàyyikoo nag, ma ñëw nuyu ko ba muy dem, ma ànd ak moom di ko gunge. Nee na mu war. Nee na bi ñëwee ba tolloog dëkk biir Touba, mu sëñ Abdou Lakaram mooy nettali, nee na sëñ Afeen di ko jënduloo lu mu doon yóbbaale Daaru Salaam. Nee na booba lu mel ne naar wala yu ne, nee na moo fi amoon ab jaayukaay li wër Touba noonu, mu xaar ko ngir mu dem foofu wuti ko fa. Nee na bi mu ñëwee bay si la ko sëñ Afe na ko man di àll bii dama koo miin, ndax jamono bi sëriñ bi di wër dëkk bi dama daan jàpp ci man di ànd ak man lu bari ci biir àll bi, moo tax ma miin ko. Na ko ba keroog bi sëriñ bi di gis barab bii Yàlla dogal na man la àndal. Na ko keroog fii barab bi ne fi la ma toog loo na ma xaar ma ma ñëw, ma xaar ko ba yoor yoor. Nee na mu ñëw. Nee na bi mu ñëwee Nee na ñëw ak ànd ak kanam gu yàlla ak mbégte. Nee na daan ne fa ma doon jullee yoor yoor day fa la ma sa borom xamal ne fa nga bàyyi sa ngóor sa day foofaay barab ba. Baat boobu sax la jëfandikoo, fa nga bàyyi sa ngóor sa foofaay barab ba. Neen sëriñ bi daal di weññeeku. Sëñ Afe moo nettali ne keroog day sëñ bi gis naa ci moom mu feeñal xeeti mbégte moo xam ne yéeme na. Nee na keroog defe na fa mu ne, keroog sant na fa Yàlla cant mu ne. Nee na gis na tëdd na fa, julli na fa, nee na def na fa daal, feeñal fa xeeti mbégte yu bari. Nee na keroog garab gan toogoon, sëriñ bi wax na fa ne si sajatu saxaada, wax fa ak moom ay wax na ko bisa ngi ñëw boo xam ne day afiya, waaw, mu ne ko lépp dana lépp lu nit di sàkku àddina ak alaaxira ci barab bii lay mujj, ak yeneen i wax yoo xam ne topp na ci bañu guddal. Waaye kon bu firndeel ci ne booba daal li ma bëgg a firndeel rek mooy bi sëriñ bi di wër dëkk boobu sëriñ Afe ku taxoo ak moom la, te loolu riwaay yi ci am bari ndax sëriñ Afe mel na nettali ko kenn rek, ndax jëlee nañ ci mag ñu bari ñoo xam ne toog nañ ci jotaayam mu siyaar si saa yu rombe foofu wala mu masaani ñëw rek daana wax baat boobu. Kon moom sëriñ bi taxooloon na ci ak ndawam. Nettali na it na bi sëriñ bi sañcee barab bi ba noppi, nee na bi sëriñ bi sañcee barab bi it, nee na dëgg-dëgg li ñuy wax tarbiya, nee na fi la ko sëñ bi defale, fi la ko sëñ bi defee. Ba moom moo nettali boppam ca jataay boobu, ca yoon woowu ne pofteen yi ngeen di gis ci dëkk bi day rafet naa njort ci ne gu ngeen fi gis maa ko fi andi, ndax dafa am bis nu liggéey ci fi sëñ bi di doora sanc si kër Tuubaa gi, nu ne ci defar sanc bi. Bu ngoonee nee na sëriñ bi daf leen di dajale, di leen yéege ci waxtaan ak ñoom seen borom, di leen tuddloo Yàlla mel noonu. Nee na bis ma toog ak moom ba yàgg, nee na sëriñ bi gis fi lu mel ne ak garabu poften mu ndaw lu nuru garabu poften, mu xool ko daane lii de poften lay nuru, daane ah lii de yaakaarloo na ma ndox mi ne lii de fu mu bari rek ndox dana ndox soriwu fa, dana fa bari, dana fa mën a am ndox du fa sori fu mu bari. Nee na ma xam ne kon bëgg na mu bari fi. Fekk nee na booba daana dem ci ay bokkam yu ne ci xur mi, ndax mbokk yi nanga bayoo yi ci nekk ci xur mi ay mbokkam lan, ndax Kanni Saw mi jur soxna Anta Njaay Kanni foofu la dëkk. Comme moom daan na fa dem te daan na fa gis nee na ci boori foofu ay pofte ak yooyu, nee na ma xam ne am na fa, ma xam ne bëggam ma ne kon naa ci dàkk wutu bëggam. Nee na may def bu nekkee ci liggéey bi ba ngoon rek ma wut sama ñaari xandi daal di ŋàbb genn genn gi ma takkaayoo ko, ne daal di dem ndillike, noonu la ko nettalee. Ma dem ba tolloog déegu ndillike yi ca poften yi fa newoon, ma dagg fa ay poften dugal ci xandi gi, bi ci des ma tàng ci dex gi, ci ndox mi siyaan gi, ma tàng ci beneen xandi gi, ŋàbb bii ma def ci poften bii ma ŋàbb ko, su ma ñëwee jëmbat daal di roose. Ne noonu laa def ba am ci loo xam ne jàpp naa ne dana dal sama xel. Nee na bi ko sëriñ bi gisee mu sant ci loolu, bëgg ci daal ni xamal ma ne lii kat day def fu mu bari ndox mën na faa yóbbu. Nee na te boobu bëggu sëñ bi laa ci dàkk. Nee na moo tax mu ne nag moom naa yaakaar ci pof bi ñu gis ci sama poften googu ca la juddoo. Juróom-ñaari at yooyu sëñ bi nekk foofu nag te mu nekk feek moom nag, xam nga ne ci la fi sëñ bi bàyyi ko dem Mbàkke Bari. Waaye lu jiitu sëñ bi dem ci géej gi nag, sëriñ bi daf ko yabaloon ci magam sëñ Gaawaan na ko demal Daaru Salaam nga nekk ma fa. Waaye nag la ma la fa nekkloo mooy li ma xam ne bu ma toogoon ci lay nekk, loolu la la fa nekkloo mooy nga jàngaleel ma fa alxuraan. Moo tax sëriñ Afe diirub li mu nekk Daaru Salaam bi sëñ bi demee ci géej gi alxuraan la fa doon jàngale, ndax loolu la ko dénkoon na ko damaa bëgg nga dem toog fa seex ak fa yàgg fa soxna Anta sa ndey nga toog dégg ma fa. Boobu sëñ Afe mi ngi dëkk foofu kër sëñ Mouhamadou Ali moom sëñ Afe gi nekk ak kër sëñ Abdou Lakaram gi ne Daaru Salaam, ñoom foofu mu nekk mooy fi Seex sëñ ak sëñ Abdou Lakaram gi dëkk, ñoom sëñ Seexuna doon kër sëñ Abdou Lakaram ak kër sëñ Modou Halim gi ak kër soxna Ummi sëñ Afe, mooy loolu nga xam ne moo doon kër sëñ Afe. Boobu foofa la kër gi newoon. Sëñ Afe dafa toogoon nag di jàngale alxuraan, foofu la jàngale sëñ Mouhamadou Mamoun Mbacké, foofu la nekkoon, fa la jàngale sëñ Modou Mamoun Mbacké mi nga xam ne mooy seenu taaw di taawu sëñ Gaawaan. Foofa it fa la sëñ Mouhamadou Farimata gane àddina, sëñ Modou Farimata mi nga xam ne mooy taawu sëñ Afe. Foofa itam fa la sëñ Xaasim Mbàkke mi nga xam ne moo topp sëñ Modou Farimata fa la gane àddina. Kon sëñ Afe fa la njabootam gi nekkoon jamono yooyu, te it yéex nañ faa jógee ndax sëñ Modou Farimata Ku ne xam na ne li magi sëñ Xaas bari na, te sëñ Xaas foofa la gënee àddina. Kon diirul sëñ bi nekk ci géej gi moom foofa la nekk, moom sëñ Afe Daaru Salaam. Waaye nii rek la fa nekkee, mooy di fa jàngale alxuraan, ba jàngal na fa ñu bari ci doomi kilifa yi jamono booba, toog fa di jàngale alxuraan, ndax loolu la ko sëriñ bi digaloon mu nekk ca. Ba sëriñ bi bàyyi ko ci géej gi ñibbisi, te ba mu ñëwee xam ngeen ne Yàlla dogal na lu ëpp ci njabootu yoon yi foofa lañ ko fekk, muy Daaru Salaam, ngir siyaare si ko. Kon foofa lañ jàpp ne fa la sëñ Afe gisee waat ak ku tedd gi sëriñ bi. Sëriñ bi ni mu sekkoo lool nag bëgg ko, ndax dafa am lu tax ci diggante sëñ Mor ak Soxna Anta Ndiaye, loolu kilifa yi ci biir am na ci lool lu jar baama, ñoom xam nañ ko, ak la nga xam ne sëñ bi wax na ko ca siyaare ba nga xam ne ba sëñ bi jógee ci géej gi tam siyaare ko foofu, tam wax ko ak sëñ Gaawaan ak sëñ Mamoor Jaara fii ku ni makkaani maqaal barab bi day am lu fa war a wax. Sëriñ bi wax na ko, loola day firndeel yu baree bari rek ci loo xam ne sëriñ bi jàppoon na ko ci jàpp biir. Loola nag di tawfeex ju rëy rëy, moo tax diiru bi sëriñ bi jógee ci géej gi rek ba sëriñ bi ñëw Daaru Salaam, ndeysaan ñoom ñëpp ñu bëgg sëriñ bi siyaare sëñ Afe foofee la siyaare ak sëriñ bi. Wax na ne sax am na fa kàddu yu fa wax sëriñ bi wax sëñ Gaawaan di ko wax ngir bu sëriñ bi dafay yàgg bañ sëñ Afe di génn. Loolu moom siiw na ci ne sëñ bi daf ko daan bañ, bëgg sëñ Afe di sori. Waaw, moo tax sax wax na loolu mel ne sëñ Gaawaan xam ne ko nekk Seex di Afe yi bëgguma muy sanc, bëgguma muy dem fenn, damaa bëgg rek mu féete woo ci lii nga xam ne su ma amoon jotu nekk ca lay nekk, ca lay nekk, loolu laa bëgg mu ne ci muy jàng alxuraan ak bu jàngale. Kon mbokk yi, bi nga xam ne sëñ bi ñëw da Daaru Salaam ba bàyyi ko fi ñëw Daaru Marnaan, te xew-xew yu yooyu xewoon ak mbokk moomu ban jëlee fi sëriñ bi yóbbu ko Mauritanie. Xew-xew boobu nag booba te mbokk yëpp maase xaaci woon ci ne dañuy jaar seen kaw jeexal leen mbaa ñu jàpp leen yóbbu, waaye duñ fi jëlee sëriñ bi. Ci bis bu tàng boobee nga dégg sëñ Musaa Ka di taarixal ba naan keroog la wadam, keroog la naan ku mokkal xasiida ak sindiidi sëriñ Maxu Jambay ma dëkk Longoor naan maa ko mokkal Bàmba naan ko waaw góor, muy wax ba jot wa damiran ca way wa mu naa ku la ahday mu la àgg am doy na. Ñi ñot naa samay noonu njëkk tey lii wér na. Sox du takk di ci Mbàkke daaru te su ku fi ñëw soxal su leen la waaru dal ñëpp dal di jaar fa jàkk ja julli fa ñaar ak am fa maxraja wóolu borom saam ak borom gaawaan yi maam si Anta Seex waaye fii ñëppay waame. Sëriñ bi bàyyi ko fi dem Mauritanie gànnaar. Sëñ Afe itam bokkoon na ci ñi ko sant woon fekke ko. Mu ngi dégg sëñ Musaa Ka naan ma wax la gaa yi santu daam jëm gànnaar ànd ak sëriñ Tuuba te ñëppi jàmbaar njëkkeel sëriñ Afe rakkam. Kon sëñ Afe bokk na ci ñi nga xam ne moom ñoom demoon gànnaar fekki sëriñ bi. Gànnaar googu it moom nettali na ci ay nettali yoo xam ne moom waxal na ko, nettali na ko boppam. Nee na ban fa nekkee te sëriñ bi defoon ko fa imaam muy naafil la nag nekkoon na daan na naafil la koor comme weeru koor wi ñu nekk. Nee na ci maanaam alxuraan ak làmmiñu leer bi ak alxuraan ju neex ji, nee na tax bis am naar ñëw fi sëriñ bi di ko wax ne ko sa kawri bi sa jaam bi, ndax comme booba ñoom xamuñu kuy takkaayu di liggéeyal sa moroom wala sa mbokk comme ni mu demee noonu, xamuñu ko ñoom daal ni mu demee woon noonu. Tax mu ñëw na ko sa jaam bi day alxuraan ji yéeme na, nag mu ko war a jaay rek, mu ko war a jaay. Nee na sëñ Afe dégg loola daal di takk ak buum ci baatam ñoo jox ko sëriñ bi, na ko moom de li mu wax boole woon moo xam ne bëgg naa koo doon ci yow tey nga jaay ma ko bàyyee ma ko. Wax na ni bu ko daan nekk say ree na waroon na ma faa bàyyi, waroon na maa jot ndigal ci moom ba mu xam ne lu mu wax ci moom bëgg naa koo doon rek, bëgg naa koo doon. Wax na itam ne booba nee na fa gànnaar, nee na fa la mujj jëfee jëf def liggéeyal sëñ bi ci liggéey bu ànd ak taalibe yi di liggéey liggéeyu loxo. Ndax boobu loolu ñuy def di rabat ci caxatu maam yàlla meeg yooyu. Nee na bis daf caa nekk sëriñ bi séen ko, ñëw mu ne ko Xaafiya de yow defloowul la loolu, Xaafiya defloowul la loolu, danoo bëgg rek nga féete ñu fi nga xam ne su ma amoon jotu ne fa nga nekkal ma fa, loolu rek la def loo, waaye defloo wu ma la loolu. Gànnaar googu sëriñ Afe nekk na fa ba ni fa sëriñ bi ñëwee ñëw ci yéen. Ci yéen itam sëriñ Afe dem na fa, ndax loolu li koy firndeel mooy nee na sëñ bi yónni na ko ci Sénégal ak gaal, nee na yónni na ko jëlee ko fi ngir mu fekk ko foofa. Nee na itam taalibeem bi nga xam ne boo bokk na ci ñim ko njëkk a booleel sëñ Maar, nee na taxan na fii mattum jalambaan, ndax at mooma dafa jafe foofa te sëriñ bi moom la bëggoon di taal. Nee na taxan na ko yanu ko mook dongam boobu ko sëñ bi booleeloon.
Nee nañu ànd dem ba Jolof fekki fa sëriñ bi ngir jébbal ko jalamaan boobu. Jalamaan yooyu nag def ko ay say, nee na di ko yanoo ko sippeeka dox di dem ba àgg ngir ko sëriñ bi foofa. Kon loolu firnde na ci ne kon daana fekk sëriñ bi Ceyeen. Waaye xam ne bi sëriñ bi bàyyi ko Ceyeen nag, Njaareem moom la sëriñ bi ñëw. Njaareem nag mooy fi nga xam ne moom mooy dëgg dëggi nag kenn waxtaanee sëriñ bi wala ngay waxtaanee sëriñ Afe te taxawoo ci Njaareem bu baax a baax, ndax Njaareem moom mooy fi nga xam ne moo nekkoon maqaru sëriñ Afe, moo nekkoon seesam, mooy fi nga xam ne foofu fala nekk ba génn àddina, fa la ko sëriñ bi daxaloon itam. Njabootam gépp itam mën naa lay ëpp ci ñoom foofu fi lañ gane àddina, rahmatullah alayhi. Xam naa nag lu ci bari ci waxtaan wi nag dañuy tënk rek di bëbëstal noonu di jàll ngir waxtu wi, ngir leen xëy na mën naa bu gënee yaatu beneen yi ñu koy gën di yaatal rek incha allah. Mbokk yi, xam ngeen ne 1912 la sëriñ bi ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem nag, sëriñ Afe dafa demoon ca Tanba, ndax boobu noonu lañ ko naan wax dëgg-dëgg nag xaw ma lu ci jublu, waaye Tanba, ndax bi ko sëñ bi soxlaa loolu lañ wax, dañ ne ko sëriñ Afe de ma nga Tanba, ndax dafa dem sanc fa ci taalibeem boobu nga xam ne mooy sëriñ Mar Jóob, ne fa, ndax boobu moo fa dëkk foofu tolloog bay Dakar, ñeneen ñi ko wax Jóob, fa la sëriñ bi sole sëriñ Afe dem sanc fa. Foofa it sëriñ Afe dafa am taarix waaye yàggu fa, ndax am na ñu ne sax ay 4 weer, ñii ne 6 weer, waaye daal lu mën a xew ay weer la fa am. Sëriñ bi yëg ko, sëñ Gaawaan la woo laaj ko na ko ana sëriñ, ndax ana sëriñ, xam sëñ Afe sëriñ la ko sëriñ bi daan wax sëriñ wala mut ñang, ndax sëñ Ahmadu ñang mi ñu ko tudde, wala mu ne ko sëriñ, mu ne ko sëriñ day ma nga tan ba, mu ne ko damaa dégg ñu ne ca tan ba na ne, mu ne ko waaw sëriñ day ma nga tan ba, ah ma nga tan ba, mu ne ko waaw ma nga tan ba. Sëñ bi daan ne na sëriñ Afe na ñëw, na ñëw, bëgguma muy sori. Nee na sëñ Gaawaan daal di dem jëli ko foofu, na ko sëriñ bi ne nee na daa bëgg nga ñëw. Sëñ Gaawaan jëli ko fa ak yi ci am yëpp, mu ñibbisi fii, ñibbisi Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem nag, sanc fii féete kër Seex, fi ñuy wax kër Seex Anta ci Njaareem, ci Paris. Foofu Seex Anta tudde woon Paris, foofu sëñ Seex Anta, maam Seex Anta tudde woon Paris, muy kër gii nga xam ne fi la kër sëñ Xaas gi ne Paris ne. Sëñ Xaas doomam moo fa mujj nekk ba fi mu ne sax sëñ Abdou Baaxe mi nga xam ne mooy xalif sëñ Xaas foofu la dëkk ci Njaareem, mooy Paris. Sëñ Abdou Baaxe ak sëñ Seex Xaas, ñu doomi sëñ Xaas ñoo fa féete ba fi mu ne kër gaa nga fa. Foofu la sëñ Afe sanc. Waaye xam nga booba fekk sëñ Mouhamadou Farimata mi ngi ci biir kër gu mag gi, kër sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Farimata mi nga xam ne moom mooy taawu sëñ Afe. Sëñ Modou Farimata daa di sëñ Modou Farimata boobu moom la sëriñ bi yabal muy wooy waajuram sëñ Afe, di ko wooyu lu bare bari. Nee ñu di da doon jaamante, bu sëriñ bi wooloo sëñ Afe rek mu ñëwaat. Te sëñ Modou Farimata, mag ñi neeñ sëñ Modou Farimata dafa amoon tawati dënn, maanaam tawati asma, am xiix la ko mag ñi doon wax, noonu lañ koy nettalee, am xiix mooy tawati asma rek, xam naa moo tolloog asma léegi. Mais mag ñi gaaral ko sëñ bi, xam ko sëñ Modou Farimata de dafa am tawat, te boo ko yónnee ci baayam day daw rek. Sëñ bi daal ne sëñ Afe kon na ñëw sama wetu kër. Ci la sëñ bi wooy sëñ Afe, bàyyi ko Paris googu, bàyyi fa kër googu, ñëw fii nag ci kër gu mag gi. Bi mu door a ñëw nag, mi ngi dëkkee tolloog foofu kër biir kër gu mag gi nekk ci wetu bunt bi, foofu la dëkk, muy foofu daari kaami ji nekk, foofu la dëkk. Ba kenn ci njaboot na sax fa la gënee àddina, muy sëñ Abdou Lakaram, foofu la gënee àddina, ak Cheikh Abdou Latif. Am na ñu ne wax soxna Say ak soxna Fatima, am na ñu ko wax diggante boobu, ndax ñooñu ñoo maase, foofu lañ gënee àddina. Diggante bi itam loolu 1913 la jëm wala 1914, sëñ Afe sañcaan na fi daara bi ñuy wax Afiya, Afiya Mbàkke, tuddewaat ko turam. Diggante 1912 la demoon ca foofu mag ñi doon waxtaan ba muy bayti nekk ginnaaw Thiès, région de Thiès la bokk. Léegi njabootu sëñ Afe ña nga fa, muy ñoo ñuy wooye ay kilifa yoo xam ne sëriñ beneen boole woon moom, ay mbooloo topp leen, ña nga fa ba tey. Ak sëñ Maar Diop, sëñ Ahmadou Mokhtar Diop ña nga fa ba léegi. Waaye ginnaaw bi sëñ Afe dafa sañcaat beneen dëkk bu tudd Afe, nga xam ne da ko tuddewaat turu Afe gi nga xam ne moom lañ ko tuddee, muy sëñ muy Afiye ji, moom la tudde dëkk ba. Afe nag mi ngi ci ginnaaw Njaareem, di ba ngi Njaareem 7 kilomètre ci lay war a toll, fi la nekk. Ñu ne ko Afiye. Afiye googu nag mi ngi ko sañc 1915. 1915 googu sax ci la doomam ji nga xam ne moom lañ fa mujj dëxal, foofu la dëkk, foofu la nekk, foofu ba at moom la gënee àddina, muy Cheikh Abdou Lakaram Mbacké, muy 1915. Muy 1915 ci la sanc dëkk boobu di Afe, defoon ko daara, di fa yóbbu taalibe yi fa tarbiya, waaye itam di fay liggéey di andil sëriñ bi. 1915 la ko sanc. Ginnaaw bi sancaan na fa ci wet ga beneen dëkk, tudde ko Di ko ñu koy wax cooñ. Cooñ mi ngi digganteem ak Afe 1 kilomètre lay war a toll, wala kilomètre bi dana néew, dana kii, waaw, wala 1 kilomètre bu manqué, waaw, wala kilomètre ak xaaj daal foofu lay war a toll. Ginnaaw bi sañcaan na beneen dëkk bu tudd Njuukeem, moom it defoon na ko daara. Njuukeem sañcoon na dëkk fu ñuy wax Njuukeem. Njuukeem nag mi ngi ci boori Touré Mbond, mi ngi ci wetu Touré, digganteem ak diggante Touré Mbond ak Caarin Jama, diggante boobu la nekk, ñu wax Njuukeem. Mooy ba léegi jeexee ci Sëriñ Afe ma nga fa, ndax jàkk jëm fa lañ jullee ba léegi ma nga fa. Ginnaaw bi sañcaan na beneen dëkk ñu di ko wax Ciise. Ciise itam defoon na ko daara, dëloon fa doomam ji di wax Sëriñ Xaasim Mbàkke. Ginnaaw bi beneen doomam fekk si waat na ko bu ñuy wax Sëriñ Ibrahima Mbàkke, ba moom fa la génn àddina ba fi mu ne sax ak njabootam ña nga fa. Sañcoon na it ca ngin gi neew, amoon na fay daara ngin gi neew, leneen sax daana fa dem léeg-léeg ngin gi neew. Daaloon fa taalibe mu ñuy wax Sëriñ Maxtaar Njaay. Sëriñ Maxtaar Njaay mooma ginnaaw bi moom la fa Sëriñ Xaasim Mbàkke bii di doomam fekk si woon. Sëriñ Maxtaar Njaay ku gàddaay fekki si woon sëriñ bi la, sëriñ bi boole woon ko Sëriñ Afe, mu jóge woon fii ci Njaayeen Tayba Njaay gi, moom la fi fekk si woon. Kon dëkk yooyu mooy dëkk yi nga xam ne Sëriñ Afe da ko sancoon ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi, di liggéey di indil sëriñ bi. Waaye yooyu yëpp nag ci ëpp ay daara la ko defoon, moom ci boppam féetewu fa woon, dafa tegoon lenn ci ak njabootam rek la fa defoon. Na moom bu leen fàtte ne moom musta génn njaarim, ndax sëriñ bi ko waxoon. Li tax musta génn it, nee na lu ko sëriñ bi waxoon la, ndax moo ko ne woon damaa bëgg di jaamu Yàlla nga di ma seere. Loolu it li ko sabab mooy ne dafa mas a xëy bis muy laajte bët sibbi, kum laaj ñu ne dem na ci tool yi ndax bët daa sibbi. Mu laajte Sëriñ Afe nekk fa, mu daan ne ko Afiya, mu ne waaw, mu ne ko man day maa gënum nawet, te ñoo ji ci man ndax maa gënum nawet. Daan ne ko nag yow nag bëgguma ngay dem fenn, damaa bëgg ngay jaam, may jaamu Yàlla nga di ma seere. Mag ñi nag nee ñi daana ko wax ne ko mbaa bëgg ko ci ñi mel ne naar yi rek di wër fu ne ñu dem fa. Mu ne waaw, mu ne ko déedéet, mu ne ko toogal fii rek, may jaamu Yàlla nga di ma seere. May jaamu Yàlla nga di ma seere jooju nag moo sababoon sax mu def ko naayibam, ndax nee ñu sëriñ bi bi mu koy def naayib dafa seere ne daa musta gestu ci jàkk ji te yemul ci Sëriñ Afe. Te naayib moom xam na ne mooy ka fa ki nga xam ne bu fa imaam nekkul mu mën ko faa wut, kooku mooy doon naayib. Sëriñ bi def ko mu nekkoon naayibam ci jàkk ji. Wuutu googu mu doon sëriñ bi, wuutu sëriñ bi ci yooyu nag moo taxoon moom Sëriñ Afe daw dem fenn, daw tukki ba ci dëkkam yooyu mu sañcoon sax, bu ci nekk dafa daa dem sax naa seeti bokk dongee fa nekk rek ñëwaat, waaye doon barab bi mu féete. Yooyu yëpp daal lu ci nekk lenn ci ay taalibeem la fa dëxaloon ak lenn ci njabootam ñoom la fa dëxaloon. Léegi ngi ne ko sëñ Maxtaar Njaay la fa dëxaloon, bu dee bayti sëñ Moor Diop, sëñ Ahmadu Muxtaar, sëñ waak sëñ Maar Diop, waaw, bu dee Ciise sëñ Xaasim, bu dee Afiye sëñ Abdou Lakaram, bu dee Cooñ Touré Mbonn Cheikh Abdou Latif. Noonu daal lan ko doon defee, noonu la ko defee woon. Waaye moom mu féete woon njaarim ndax loolu la ko sëriñ bi digaloon. Mu ne nag ci li ko sëriñ bi digal, mboolem loo xam ne sëriñ bi amul jotu def ko, ndax moom xat gi mu xatoon ci diggam ak boroom, Sëriñ Afe moo ko ci daan wutu. Ba tax kilifa yu bari jamono yi faatu njaarim, Sëriñ Afe moo leen taxaw, nga xam ne bu sëriñ bi amoon jotu def ko moo koy defal boppam, Sëriñ Afe la ci doon féetale. Te loolu def naa am na riwaay yu bare bari yoo xam ne bu fekkoon waxtaan bu ubbeeku la dëgg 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 dëgg, nga xam ne du dañuy tënk, dinañ ci ñëw joxe ci ay misaal ak i firnde yu bare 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 bare. Waaye daa wax ne daal Sëriñ Afe daal li nga xam ne moom la mbokk rek ko mën a defal sëñ bi, waaye mbokk mu loxoom seetut mënu faa féete sëriñ bi, foofu la Sëriñ Afe Mbàkke féete woon sëriñ bi. Kon Sëriñ Afe Mbàkke daal noonu la nekk woon ak sëriñ bi ci njaareem ba ni ko tedd ki Cheikhul Khadim ñibbisee Touba ci 1927. Sëriñ bi nag lu njëkk muy diyaale ji ak boroomam nag ci la bu doon wax ci sun langage bu léegi bi danaa ci la namee Sëriñ Afe officiellement mu nekk imaamu njaareem, mu nekk imaamu jàkk ji. Ndax sëñ Cheikh Fatak Diop nettali na ni moom la sëriñ bi yabaloon, yónni woon ci Sëriñ Afiya, wax ko jàkk ji ak gàmmu yi, jàkk ji ak gàmmu yi. Kon booba mi ngi wane ne kon moom mi ngi diyaale ji ak boroomam. Ci la fa defi Sëriñ Afe nag, mu far nag féetewoo jàkk ji, nga xam ne sëriñ bi moom ñëwatul ci jàkk ji.
Wax na ne ñaan gu mujj googu mu ko wooy sax, ñaan gi mujj joxe ci si loxol Sëriñ Afia la ko tegoon. Kon loolu mooy firndeel loolu. Bari na waana ay nettali nag yu ne nettali ci julli yooyu nga xam ne Sëriñ Afia jiite woon na ko ci ko tedd ki Cheikhul Khadim. Ay riwaay yu baree bari bari yu ci am yoo xam ne comme ni ma ko waxee rek, comme waxtaan bi dafa tënku, waaye daal ñu xam leen daal Sëriñ Afia na imaam la woon boo xam ne sëriñ bi moo ko tànnoon ci njaarim. Moo loolu mooy sababu ñu koy woy Sëriñ Afia Mbàkke imaam, ndax sëriñ bi moo ko defoon imaam ci njaarim. Ginnaaw bi sëriñ bi bàyyi ko itam mu wéyal loola 1927 ba 1940 wala 41 gi Sëriñ Afia Mbàkke jógee, Sëriñ Afia moo nekk imaamu njaarim. Ñu xam le tuuti nem dañu ne Sëriñ Afia jàkk ji ci biir kër gi, muy joj sëriñ bi Tuubaa ji ci biir kër gi, moo nekkoon jàkk ji Sëriñ Afia daan jiite. Waaye bu sëriñ bi ñibbisee Tuubaa ci biir xew-xew bi maam Thierno ñëwee, ginnaaw bi la digal moom maam Thierno Birahim Sëriñ Afia na ko nay jullee ci jàkka ji ci biir ci penc ma. Te jàkka ji ci penc mi nag iid yi ñu fi daan jiite bi fi sëriñ bi ne Sëriñ Afia ko daan jiite. Jëlee nañ ci ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Mbay la defe naa muy nettali ci band, muy nettali ay julli yu mu fekkee woon ci njaareem, wax ne julli iid yooyu Sëriñ Afia moo doon jiite. Nee na man dana jàpp ne sëñ bi jiite ba yàgg ñu ne sëgg leen, Sëriñ Afia mooy jiite. Kon julli iid yooyu Sëriñ Modou Lamine Diop di wax naan sëñ bi jiite na ñaari yoon, ñetteel da ko sikk. Waaye yi si des nag tegtalewu ne sëñ julli wuñ fa iid, julli leen fa iid, waaye Sëriñ Afia moo doon jiite. Waaye boobu Sëriñ Afia julli iid yi rek la fa daan jiite, julli fa sunna yi, waaye julli wu foon farata ci jàkk ji biir kër gi la daan jullee. Waaye ginnaaw bi nag maam Thierno moo ko jox, moo joxe woon digal ci ne ñi tàmbali ñu ubbi jumaa ji ci penc mi, di fi julli ajjuma ak di fi julli waxtu juróomi. Sëriñ Afia nag des foofa nag njaareem nag di nekk ca la ko sëriñ bi bàyyee woon rek, ne ca di dundal jàkka ji ak waxtu yi juróomi ak yu baree bari yoo xam ne am na fa ci ay xew-xew yoo xam ne taxawee na ko yu baree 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 bari yoo xam ne mat na waxtaan, yoo xam ne mat na waxtaan. Ndeysaan ginnaaw bi it mag ñi toppoon sëriñ bi ñëpp di ko fekk si njaareem, ndax booba moo fa nekk ku mel ne Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, bi mosaane ñëw nee ñu boo ko gisul kër sëriñ bi rek kër sëriñ Afia nga koy gis. Bokk na ci xaritam yu ràññikoon lool ku ñuy wax sëñ Mor Penda Mbàkke, moom it ku sëñ Afia, ku jaxasoo ak sëñ Afia la. Sëñ mu dem ak yeneen bokk yu baree baree bare. Cheikh Massamba bi nga xam ne moom bi sëñ Afia jógee def na 4 weer biir këram nga xam ne génn ko, yoo xam ne def na ko sëñ Afia, kilifa yu baree baree bare. Maa ngi dégg ci mag mu bokk ci kër gi di nettali, nee na dafa am gàmm goo xam ne ndax nee na mujjug sëñ bi gàmm yi kër sëñ Afia day fees, ndax ñu bari daan gàmm si njaarim te boobu sëñ Afia moo fa ne, te sëriñ bi nee woon na ko jàkk ji ak gàmm yi ne tax ñu bari daan ko dundal si ci moom. Nee na sëñ Afia bariwutoon lu mu nettali ci wax ci sëñ bi, waaye nee na bis nee na danoo toog, nee na ci guddi gi nee na ñu gis kuy nelaw, nee sëñ Afia génn yam ci moom laajte ne kii lu muy def, ñu ne ko day nelaw. Man maa ngi ko dégg ci làmmiñu mag moom, nee na sëñ Afia moo wax ci làmmiñam ne moo ree na kii day mu may fàttali maag sëriñ bi mosoon nanoo ànd, ma di ko gunge sëriñ bi di doxantu ba ci ginnaaw këri njaareem yooyu, ci boori këri séeréer si, nee na mu seen ñu seen fa nit ku tëdd di nelaw mel na ko xéewlu daal. Mbokk yi, kon daal kooku mooy Cheikh Ahmadul Muxtaar, ñi ngeen ko miine ci sëriñ Afia Mbàkke. Sëriñ bi daan ko wooyee Mut Ñang ngir turandoom woowu di sëñ Mut Ñang, di sëñ Afia Ahmadul Muxtaar Ñang moom daanañ ko wooyee itam sëriñ ngir kooku ñu ko tuddee rek. Moom kooku mooy sëñ Afia Mbàkke. Kon mi ngi gane àddina 1870 wala 71, génn àddina 1940 ci Daaru Salaam, ci nettali Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, nga xam ne moom moo ko nettali ci Irwaawu Nadim, ci marché boobu nga xam ne moom la marché yàlloon sëñ Afia boole ko sëñ Gaawaan ci nettali si wax seenu rawante ak seenu faatu ñoom ñaar, muy 40 waxtu ñoom ñaar moom la rawante. Kon mi ngi gane àddina Poroxaan, génne àddina Daaru Salaam ci atum 1941, rahmatullah alayhi wa nafaana allahu bi barakaatihi. Kon xam naa ne mbokk yi buñ fekkee dugg na rek incha allah ñu daal di mën a wéyal waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May fàttali ne moom sëñ Afia bi mu génnee àddina, doomam ji nga xam ne moo ko njëkk a wuutu, te ma wax leen ko léegi, te Sëriñ Tuubaa yar ko, muy sëñ Modou Farmata, sëñ Mouhamadou Farmata, moom mooy ki ko njëkk a wuutu. Moom mi ngi gane àddina ci 1895 ci Daaru Salaam. Ki ci toppaat nga xam ne mooy ñaareelu xalifaam 1895 ba 1957, muy sëñ Modou Farmata.
Ki ci topp di Serigne Xaasim Mbàkke, moom mi ngi gane àddina 1906 ba 1983, moo nekkoon ñaareelu xalifaam. Ki nga xam ne mooy ñetteelu xalifaam mooy Cheikh Abdou Lakram Mbàkke, moo nekk xalifaam 1983 ba 1995. Sëñ Gédé Mbàkke mii wuutu ko, nga xam ne moom la tuddee sëñ Mbàkke Buso mi nga doon tudd léegi. Sëñ Gédé moom tam moo ko wuutu 95 ba 2012. Sëñ Modou Abdoulaye wuutu ko 2012 ba 2014. Sëñ Saalihu Mbàkke mii nag fi nekk, yàlla fi yàgg te wér, wuutu leen, yàlla fi yàgg lool te wér, ak ànd ak njabootam bu tedd gi nekk ci gannaawam yépp, li ko taree ci ki mag ci sëri sëriñ Yaafi mu Cheikh Abdoul Baaxi moom sëñ Xaasim Mbàkke ba ci ki jigéen nekk ndaw ak njabootu murid yépp, ban yàgg ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu sëñ Touba gi ngir liggéeyal sëñ Touba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.